Bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Re jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ñun tey am nañ mbégte, am contentement, wax dëgg fa Yàlla, suñu mbokk DK TV def déplacement ñëw ba fii nii ci Médina, rue 39 angle 18, ñëwoon seet si mbokki taalibe yi ci weer wi tedd bi nga xamante ne sunu borom daanaka lu mu ci wax rëy na rëy yoo xamante ne bëri na ay xéwal. Moo taxit foo mën di dem, boo xoolee ci Médina bi, mbokki taalibe yi fu ne ak foo mën a ne, ñu ngi xool nu ñu mën a yombalee, nu ñu mën a jaayantee ci koor gi. Ku ci nekk sa dërëm, yaa xam ca 10 dërëm, yaa xam ca 100 francs. Ndax ñun Serigne Touba radiyallahu anhu ci loolu lanu yar. Boo xoolee am na bayit bu mu naan wajaal jami al muslimina turra. Ñun loolu nag, turra googu nag, dañuy fexe di xool ci jamono ju ne, donte ci weeru koor lañ ko gën a soxlaa, waaye ñun dañuy fexe suñu sën bi yar nañu ci, dañuy fexe jéem a xool ci jamono ju ne niñ ko mën a exploité. Fii nag moom ñu ngi ci bërëb boo xam te ne fii Ndoyeen la daanaka. Waaw, ma nekk ak sama mbokk, samay mbokki taalibe, ñoom Cheikh Bamba, ñoom Alpha Gueye, ñoom Aline Mbaye, gars yi yëpp nekk fii nii, wax dëgg fa Yàlla, di xool seeni propre moyen, ku ci nekk li nga am, muy dërëm, muy 10 dërëm, muy 100 francs, ñu boole ko def ko li wajji laay taala. Ndax boo xoolee weer la, weer la boo xamante ne comme ni ma la ko waxee ca njëlbeen bi, waaw, weeru njëkkante la. Waaw, yu mel ni bu ñëwee, ñi nga xam ne ñoo féete kaw, yor ay millions, ay milliards, macha Allah, ba ci ki xam ne moo gën a tuuti, ñu koy woowee masakin ak fuqara, ñoom ñëpp ku si nekk te da ngay xool ci as tuut li nga am nga def ko ci ngir séntu ci ay yiw. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax ci jëm boppam, nee na moo koy fayal boppam. Waaw, kon loolu nag yu mel ni bu ñëwee, xam nga, ku ci nekk tey ak foo mën a ne, wax dëgg fa Yàlla, war nga mën a góorgóorlu, xam nga, jël loo am ak loo amul def ko ci. Waaw, ndax boo xoolee benn yoon la ci at mi. Waaw, moo tax bu ñëwee daal, wax dëgg fa Yàlla, yu mel ni fii boo xoolee daanaka amut nekk du sax murit, ndax mu am na murit ak tijaan, laayeen, ñaseen, ñëpp ciy jàpp léegi. Waaw, ñëpp ciy jàpp, ndax yiw la, yiw moom du doy, wax dëgg fa Yàlla. Gannaaw koor gi ak naafila yi, xam nga, julli beeg lépp, wax dëgg fa Yàlla, yi tamit def ci baax. Waaw, yi ay xeetu jaamu Yàlla yoo xamante ne day dem direct, dara du ko téye.
Waaw, lii nag mooy maanaam def te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne dañuy defar ndogu, defar ko di si séntu intérêt. Ñun defuñu pour séntu si intérêt. Ñun dañuy jël suñu xaalis mottali, def te Yàlla tax lañ ko tuddee. Waaw, am na nag maanaam étudiants yoo xam ne ñun dañuy jàll tout le temps di ñëw, ñun ñoo leen di jox ndogu. Ñun nii lañ ko bëggee daal. Ñun dañ bëgg ne chaque weeru koor nii lay doxee. Dañ bëgg xol yëpp féex, ñëpp di dund koor gi. Comme que koor dafa metti, da ngay xëy suba ba ngoon doo lekk. Waaw, comme que Yàlla ni mu ko tëralee rek, mën nga romb fii, kii nii, kii joxe, kii jeexal, yow nga ñëw fii nii. Moo tax ñu samp angle bu nekk. Fii nag mooy rue 39, ñu koy woowee rue Noreyni. Waaw, fii daal lépp day yemb de, am na lépp lu waay soxla rek, bu fi ñëwee dina ko fi fekk. Ndog yaa ngi am na pain chocolat, pain thon, lépp am na fi. Lu waay soxla rek, incha Allah, bu ñëwee dina ko fekk. Waaw, ñii nag sama gaay la, ñoo koy kiiwandoo, ñoo ko sumbandoo. Waaw, 2 heures lañ koy teg, di si nekk, di si nekk ba gaay yi ndogu ba pare, ñoom ñuy soog a ndogu. Ñoom ñooy mujjee ndogu daanaka. Waaw, di leen wax nag, Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén. Balaa déwén Yàlla na fekk xool ñu sumb lu ëpp lii, ndax ñun suñu yéene romb na lii. Ay teg ay benn mbana dañ bëgg a teg ay mbana, teg ay mbana ci angle yi, ñëpp di si kii, ñëpp ñëw di barkeelu. Def te Yàlla tax lañ ko tuddee. Seen duñu 10 dërëm, seen duñu 100 francs. Ndéem day manqué sax, ñu dem di liggéey, di yëkkati suñu xaalis di def si. Ñun maanaam mbégte boobu noonu, loolu noonu ñuy def, dañ siy sawar, dañ siy bég.
Waaw, dama ne ndogu yi nii ñuy joxe nii, ñun utuñu si dara. Barki Serigne Touba, utuñu si dara. Dañ koy joxe tey Yàlla tax. Ñun Yàllaa ñu tiim quoi. Ak koor gii nii dañ koy joxe, dañ siy dugal suñu xaalis. Xaalis bi duñ ko lekk, duñ ko def dara. Te saa yu xëyee luñ am dañ koy denc pour suba, suñu xëyee moom la ñuy dépassé. Barki Serigne Touba. Waaw, dañ koy jox gars yoo xam ne yaa ma gën a xam. Nekkuñu seen kër, dañuy dox si mbedd yi, yow lañuy jox pour ñuy ndogu, yaa ma gën a xam. Waaw, loolu laay am lu may wax quoi. Utuñu si dërëm quoi. Xaalis bi nii moom, ku si yaakaar moom, ah, xaalisu mbooloo la de, yaa ma gën a xam. Merci beaucoup.
Mbokk yi nag, maa leen di ñuul kën booy yi ni ñuy séddalee café bi, di joxe gars yi café bi, di jot leen, di leen jox, di leen séddale. Man kontaan naa si ñoom, wax dëgg Yàlla. Kon ñooñu ma jàll di jël xaalis bi di la nga def si café bi ak dute bi ñuy séddale Baye Fall yëpp pour ñu naan si café bi ak mburu yëpp ñu séddale ñëpp. Li ñu séddale baax na, kontaan naa. Nee na fi Yàlla jàppale ak mboolem jullit ak mboolem jullit yàgg fi ba foofu.
Bañ ko commencé daaw jéeg, man la ñu def jëwriñ bi.
Bañ commencé daaw jéeg ba léegi, ah, ñoo ngi ciy gis yokkute. Liñ ci jëlee nii lépp, xaalis bi duñ ko lekk, café lañ koy jënde, suukar, sexew, mburu, ay fonde. Waaw, ba koor gi génnee, lu fi des, ah, ñu denc ko. Bu ñu démarré waatee, ñu ci commencé waat. Dañuy jaamu Yàlla rek, ay xale lañu. Waaw, te Yàlla nee na weeru koor loo ci def, saa borom da la koy fay. Waaw, benn pepp ceeb rek 1000 pepp la yawmal xiyaam. Waaw, kon xam nga ne jaamu Yàlla moom, yéen ñi joxe ñi ñëpp, ñi rom di joxe ñi ñëpp, moog ñun ñoo yem tiyaabo fa Yàlla. Waaw, ñun ñi di toog nii nekk ci coono gi ak ñi ñuy jox ñoo yem tiyaabo sa Yàlla. Dañuy jaamu Yàlla rek. Yàlla ñu saa borom dimbale ñu motali koog jàmm. Dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla ñu saa borom demee ñu gën ci alhamdulilahi rabil alamin. Saa borom faj aajo. Yow itam li ngay liggéey, Yàlla na la saa borom defal jàmm, kattanal la, barkeel la te faj aajo yi. Li ngay liggéey, Yàlla bu si ordonnance gen, Yàlla na la saa borom dooleel, defal lu kawe sa njorto. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, daraja Rasulullah.